Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul lépp lu la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noo ngi dagaan ci Mustafa ma nekk Marwata ak Safa, ak axi Amdil Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak axi mboolee mi rakam, ak axi seeni baay yi nu am, ak axi Seexi Bamba am, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboole murid yëpp a ngi tuub tey réccu bàkkaar yi ñu joob, balu nu bay bay du nu góob. Sëriñ bi geesul xarnu bi, Mbàkke dangay boroomi boot tasak njaboot tawat gi loot ñu def mab antal pareet may lappatoo waa xarnu bi. Aw ma maqaamam di la woo, waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bul nu woo saw la ma ñëwoo xarnu bi. Tey jii ma wax bana taraat ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yurit ci sama xol ci xarnu bi. Te bul ma tànqam lu ci ñaan ngir lii ma bon, tey ko añaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg a deekal xarnu bi. Jooyi perantal lanu jooy boonu fabul leen nu wooy, ku nu yafal ba ndefi koy mu dellu naatal xarnu bi. Ji sunu yaay kanoo ngi raam ku ñàkk baay te namp maam buural te boot nu ngala daam rogati mboolem xarnu bi. Fabal sa doom yi yépp boot, ñoom it ñu boot seenu jaboot, ku mënta boot nga jox ko boot, Yàlla naatal xarnu bi. Te fabab murid yi suturaal, mottali jàkka ji ñu naal, foo tollu dooli seen xalaal, ndax Yàlla naatal xarnu bi.